Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa salli allahumma wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki internet yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax baax, di leen ndokkeel ci weeru koor yi, di am mbégte dellusiwaat tey fii ci Solution TV, fii ci Touba Guédé Bousso, immeuble Soxna Wali Kébé, di leen digtal li nga xam ne mooy naafile yi bis bi. Naafile gi nag nii la tëddee. Ñu ngi fàttali ni ñu ngi nekk ci guddi fukkeel gi ak juróom-ñaar, ñu ngi toll 16 fan ci li nga xam mooy weeru koor wi. Naafile tey gi 12 rakka la. Rakka bu ci nekk Fatiha nga siy jàng ak inna ansalnaahu ñaari yoon ak suratul ixlaas yi ñaari yoon. Sëriñ Suhaybu Mbàkke wax na ci Qurratu Ayni ni képp koo xam ci def na naafile gi ci guddi googu wala ci guddi gi, des na ko bindal tiyaaba ju toll ci limub ka njëkk a gëm Yàlla ba ci ka mujj a gëm Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Te it bu fekkoon ni dafa tawat dana wér, bu amee woon bor Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dana ko fayal bor ba, bu fekkoon dafa nekkoon ci njàqareet borom bi subhaanahu wa taala dana ko wuññul njàqareet, te it dees na ko muccal ci sawara insha allahu taala. Kon lii moo nekkoon tey seen naafile bis bi, ki leen ko doon dicté di Mouhamed Mbengue fii ci Touba Guédé Bousso, immeuble Soxna Wali Kébé. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci ànd génni ànd ak ñun di topp suñu site bi di Solution TV. Di leen wax rek bu leen dañ mukk di abonné ci site bi, te bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen am su notification yi nga xam ne ñu ngi ko fay dugal. Sant ngërëm ñeen na leen, di leen jox dig daje ëllëg incha allah ci waxtu wi. Wasalaamaaleykum.
النار.